Ñoom ci Sénégal. Waa ji mu ne dafa ñëw, kenn nettal ko, nee na moom moo fekk dafa ñëw Géejawaay la, ban bëgguma ci juum, Géejawaay ou Parcelles, mais ci banlieue bi. Alaaji Abdu ñëw fa, ku doon tudd doom di wóllëre tax mu ñëw fa, nit ñi fees del ñëw toog. Ni mu toogee ak mbooloo mi, ñu dalal ko ba mu toog bay waxtaan, benn xale def yaramu neen bu war a toll peut-être ci 3 ans, solul tubéy, solul dara, song ci góor gi di ñëw, ñu naan téye leen ko, doomu njaago bii la. Bi ñuy dogaale xale, Alaaji Abdu ne bàyyi leen ko mu yegg si, jëmul si yéen, si man la jëm, ndax xam ngeen ndax daf may indil mission wala déet? Est-ce que yónniwunu ko?
Est-ce que
Ñu bàyyi xale bi raam, solul tubéy, solul mbuba, ñëw, Alaaji Abdu jël ko noonu, uuf ko si kawam, continuer di waxtaan. Ñun nag xamuñu baat. Ba si kanam mu laajte xale bi fan la dëkk, ñu ne ko kër gële jàkkaarloog yow. Mu bàyyi ko, xale bi dem. Bi xale bi demee këram, am ñu ne ko téye leen seen doom ji, yaramu neen la def, mu ngi nii dem fekk kilifa gu doy ni Alaaji Abdu, mu dem yéeg si kawam. Alaaji Abdu pare rek jubal sa kër ga bi xale bi dëkk pour seeti xale bi ko seet si, te xale bu am 3 ans. Bi mu ñëwee fekk leen ñu teg seeni sàngara ak yooyu di naan si suba gi. Alaaji Abdu yegg si: "Ah, salaamaaleykum, maa ngi leen di kii de, maa ngi de yàq seen jotaay, xam naa ne yéen a ngi si ndékki li." Xam ne ñu ngi teg sàngara, mu tudd ko ndékki, mu ne xam naa yéen a ngi ndékki, xam naa ma taxaw tuuti ba ngeen pare ndékki rek. Ñu ne ko déedéet, ramassé lépp yóbbu ko, dalal ko mu toog, mu waxtaan ak ñoom. Ñoom ñu ne ko mbég gi nu am si dugg gi nga dugg suñu kër, njaago yi dañuy direct. Mu nekk dëkkandoo bii tax nga ñëw du dugg sama kër, ay doom buñ fi duggee sama génne leen, ne leen ñun ay naankati sàngara la, dàq leen, xewoon bii yëgaluñ ko, boolewuñu si. Yow nag ni nga toll si Sénégal, tollu ko si diine ji, nga bàyyi lépp yow dugg suñu kër, kii tax nga ñëw dama suñu dugg. Alaaji Abdu waxtaan ak ñoom, wax bi wax, xam ne mission xale bi mu ko wax indi na ko, dox si na ko, te xale bi waxul benn baat ak moom. Ñu teg si weer wala 2 semaine, waa ja mu dugg këram dajale kuy njaago sa dëkk ba ban mat ñaari kaar, mu ne leen teral gi ma Alaaji Abdu teral si dugg si sama kër ak sama bon, feyow maka lenn lenn lu dul dem sukk si diineem tuub.
Est-ce que
Ne ku ma yaakaar nag ngay bokk ak man, su ma sañoon nga ñëw ñu ànd nga tuubi ji. Ñu def ñaari oto. Fàtte naa waa ji Tiwaawan u Jaksaaw lañ ko fekk, dafa naa Jaksaaw la, jak dañu ñëw Tiwaawan, ñu ne moo ko Jaksaaw, ñu fekk ko Jaksaaw si ñaari Njaga Njaay. Bi ñëwee wàcce, mu wax ko xàmme nga ma? Alaaji Abdu ne ko waaw. Mu wax ko man nga terale teralu dugg sama kër, ndax sama doom bu ñëw si yow tax nga seet si ma, waaye xale boo xam naa mission la doon dox si, ndax mission bi mat na, mooy damay tuub. Wax ka ne que nag ñaari oto lan ba mu fees, ñëppay tuub. Mu nekk tuub nag du demee noonu, individuel la, kenn ku nekk yaay wax li nga fas. Mu ne ko kon ñu defe ko ni nga ko bëgg. Oto bi ku dugg tuub, ku dugg tuub, ba mu des ñett, ñett moo ne ñoo ne ah bëgg na la lool, mais may ñu dellu wax ak suñu xel. Ñett ñoo si tuubul si ñaari kaar, ñaari Njaga Njaay yi ñëw. Kon dimension Alaaji Abdu suñ koy waxtaane mooy ñu waxtaane alquran, ñu waxtaane mbaax. Dama xamul man ndax mën naa téye sama bopp si li ma bëgg a wax si Alaaji Abdu. Yàlla ma Yàlla may ma mën a téye sama bopp ba émission bi yegg ak jàmm, ndax dafa commencé sori si sama xol si nitu Yàlla boobu nga xam ne mën naa wax ne la sëñ Cheikh waxoon ne Seydil Hadji Malick, mën nañ wax ne mooy rajulul majhul, mooy ku nit ki réere. Sénégal réere nañ Seydil Hadji Malick, waaye mën naa ko àbba waxam jooju tamit wax ne Alaaji Abdu huwa ashayhul majhulu li ahli Sénégal, mooy góoru Yàlla gi Sénégal réere. Kon jëf joojo rek jaroon na mu nekk xalif général des Tidianes, ngir jëf jooju mu def rek si ñooñu tuub, ñooñu kese kese, mission matoon na si loolu. Alaaji Abdu nag su ma ko doon dajale damay wax qualité yi ko Yàlla defal dafa yéeme. Su ma doon àbba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax ñeen loolu mu taggee ñooñu, ñoom ñëpp dafa daje si kenn góor gu baax gi. Li mu taggee ay saxaaba dafa daje si genn góor gi bi.
Dafa wax ne arhamu ummati bi ummati Abubakrin as-Siddiq wa ashadduhum ala shariatillahi Umar ibn al-Khattab. Mu ne wa alamuhum shariatullahi Aliyun Ibnu Abi Talib. Mu ne aksaruhum infaq fi sabilillahi Usman wa azamuhum xayaan Usman. Ki gën a ëpp yërmande si xeet wi, si sama xeet, nee na mooy Aboubacar. Loolu la yonent bi wax. Waaye ku nekk xam na ne Alaaji Abdou, Sénégal gii bu ñu dajale woon rek sans parloo fenn, yërmande ji mu am si Sénégal, amul benn nit bu am yërmande ju tollu noonu moom si Sénégal. Ni mu yërëmee Sénégal pour ñu taxee, amul kenn ku yërmande noonu. Moom rek lañ dégg mu ne su ma manoon def sama yaram bi ballon, ëf ko ba mu feese safara, ma des fa man Abdou te ñëpp sauvé, ma def ko. Loolu ba mu ko waxee ba léegi keneen waxu ko, te balaa mu koy wax kenn waxu ko. Kon bu yonent bi ne ki ëpp.